Soodaan lu ngeen gëm bay gaaral suñu yonneen sanga soodaan mooy bay looy.
Seydi Maam Libaas ne bismillahi rahmani rahim. A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. La qawla wala quwwata illa billahi alil azim.
واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
Seydi Maam Libaas ne mi ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di jiital ab nuyoom nag sunub sanga, sunub xalifa Muhammadul Muxtaar, Muhammadul Muxtaar, Seydi Muhammadul Muxtaar ibnu Seydina Mandione Lahi, ibnu Seydina Imaamallahi sallallahu alayhi wa sallam. Sanga bi ne di ñaan Yàlla sunu boroom jàppale ko ci yeneen bii nga xam ni moom laay door a tàmbali, ndax ndonal yonenta du oyof mukk mukk, may no oyof. Sanga bi ne am na sax nit Yàlla yoo xam ni tollu nan foo xam ni seen ndono du oyof. Waxuma la nag ab yonent, waxuma la tamit xayru xalqullaahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la toogal tey. Nee na uutu fi sanga bu tedd bii jóge fii barki démb, yàggul, di Seydina Abdullahi mu Seydina Iseer wallahi ibnu Seydina Imaamallahi al-Mahdi. Sanga bi ne yàlla na Yàlla yokki leeram, yokkit ngëneelam, te it taas nu ci barkeem. Seydi Maam Libaas nee na nag ni daaw ji du ma ni nëgër ni daaw, waaye nag sañ naa nag way jur wu tedd wii Seydina Mandione Laye saahibul kiram ibnu Seydina Imaamallahi alayhi salaam, ba ni ubbi seenum nuyoo dañu den si jiital Seydina Baye Abdoulahi ibnu Seydina Isaa wallahi. Booba mi ngi fi, waaye sanga mi ne gis ngeen li Yàlla di def. Sama borom ba def na li mu namma, ñu ànd ceet gërëm ci sunu borom, nangu it dogal bi mu dogal, mu defaat li mu namma, sampaat sanga bii ñuy wax tàmbalee muy Seydi Mouhamadul Mokhtar, di ko nuyu bu baax, tey di ko sargal ci bisu magam ji di Seydina Maam Alassane Lay mu Seydina Mandione. Seydina Mandione Laye meñña leen ñoom ñëpp, ibnu Seydina Imaam Allahi Mahdi, di ko ci ndokkeel it moom it bu baax, moom xalifa bi. Sanga bi nee di wàccee nuyoo bi ci sangay topp ci moom yëpp, ki topp ci moom di imaam al Mamadul Bachir, Seydi Mouhamad al Amin, Mouhamadul Makhtar, imaam Mouhamadul Mukhtar ak Seydi Maam Alassane Lahi ak li des ci njaboot gi yëpp. Sang bi ne ñoom ñëpp ma lim léegi ak moom mii, ñu ngi leen di ñaanal jàmma, di leen ndokkeel it seen bi su mag ju tedd ji Seydina Maam Alassane Lahi. Te ku ne xam na naka la leen fankoon ñoom rakkam yi. Yaakaar naa ni loolu du lu ñuy wax, du ay rakkam rek sax, njabootu Seydina Limaamu Laay gi yëpp la. Ñaan na ba tàyyi ci kanamu ñëpp, du lu ñuy wax kenn. Lu leen nar a dal ci safaan, Yàlla na ko Yàlla teg te bàyyi leen. Nee na loolu la daan wax moom Seydi Maam Alassane borom bis bi. Nee na loolu waaye ñi kaman bariwul de. Nee na kàddu gu mel noonu boo ko waxee ci mbooloo, waat lay xaw a nurool. Maanaam boo doon kaf sax, Yàlla sunu borom dala kay toppe.
Waxuma laa nag muy dëgg ci moom te kaful. Ku ne xam na li mu yenu woon ci xeeti nattu, doon ko woyaale nag. Te ku ne xam na ni nattu yi diis la woon. Benn boo si jël rek dafay diis lool. Lu mel ni mu mel ni Yàlla nangul nag ko ñaanam goog mu doon ñaan, lu leen nar a dal, Yàlla na ma dal. Wallahi wax na ko ba tey mu ni kon Laay Mamadou, waaye Seydi Maam Libaas ne mi ngi leen di sargal ci bisu magam bii, di ko wàcc sang yi fi nekk, di ko teg si loxol Seydi Abdoulaye mii di doomam mu Seydi Maam Alassane Lahi. Gis ngeen ke ni moom njaboot gi yëpp wàccee boppam nii. Wax naa wax wax, waaye li muy def nee na du ko bàyyi. Dëgg la te muy dëggit. Muy doona nag ci oyof ka ci Seydi Maam Alassane baayam ba mu àggaleel ma ko. Ahlu bayti bi fi toog yëpp, ñoom ñëpp, Serigne Cheikh, ñoom ñëpp, Iba ngeeg ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn, ak jarbaat yeeg sët yi, ñi ma gis ak ñi ma gisul yëpp. Wàcce ko ci imaam yi, waxtu yi moo jeex tàkk, buggunu sax nodd fekk nu fi. Loolu la Yàlla dogal, ndax ni bis bi demee tax. Waaye sang bi ne ñin fi fekk ñëpp, imaam yeeg ak ñi fi teew ci ay jullit yëpp, sunu gan yu baax yu jóge ci yeneeni gox, bokk feneen it, diine ji boolenu ñu ñëw ànd ak ñun di ay soppe ci Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam, njabootam gi soppeek ci Seydina Maam Alassane. Kon sang bi ne ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, ñaanal ñëpp it jotaay bi. Waaye Seydi Maam Libaas ne Yàlla na Yàlla nangul nu ko, jotale ko sanga yi nga xam ni ñoom la nu fi jota ñaanal. Jotaay bi yàgg na, waaye yaakaaru na itam, ndax it yiw wàcc na fi. Sunu sang bii fi jóge barki démb, waaye nag waxtu yi moo jeex. Waaye li gën ci leen koy defal mooy leen ko defal léegi di jàngal ko alxuraan. Loolu sax fayu ko, ndax liggéey bu rëy bu matale ju mu def ci yoonu maamam bi Seydina Limaamu Laay alayhi salaam. Di rak diirëb mu yenu yen bi, àggale oote bi fa mu war a àgg fépp. Boo tamit toogaat si ab siisam bu Seydina Limaamu Laahi alayhi salaam. Nee na liggéey na la mu war a liggéey, dem na la mu war a def, wàcce na, uy ji na boroomam. Yàlla dogal na bisam yooyu jege lool ak bisab xaritam ba di magam Seydina Maam Alassane Laay ba mu daan àndal ci lépp, ànd ak seen mag ju tedd ja Seydina Baye Seydi Thiaw Laay mu Seydina Mandione, àndoon ak ñoom ñëpp jàpp ci diine ji ba mu egsi fi tey. Ñu leen di ñaanal ñoom ñëpp, Yàlla sama boroom teral leen ci yërmandeem ak i xéewalam fa nu nekk, te am nañ ci nag yaakaar fuuf fii nu jóge, te loolu am nañ ci yaakaar. Ndax mi ne loolu la Yàlla dogal. Nee na ñun nag tiit nañ ci demam de, comme ni kay imaam Saxiir waxee, yonen ne.
Dabe noon waaye ju am xam-xam bu faatoo, ku tiitul moo di ab naafeq wer na.
Ilaahi noo ngi lay ñaan sax si liimaan bi jaay limaan ma lay sangoob jamaana.
Nee na lool rek la ñuy wax. Tiit nanu de, du na ba sënub tiit de, waaye nag
La manja min Allahi illa ilayhi. Amuñu wéeruwaay.
Nee na amuñu wéeruwaay, amuñu rawukaay lu dul sunu boroom. Moom rek, ci moom la noo dellu, ndax ñoom ñoo doon sunu seetu.
Ñuy xool ci ñoom, di roy it ci ñoom. Waaye sang bi ne di leen wetti kulote mam. Tey nag ñoom ñépp dëddu nañu. Waaye nag sama borom bi mi leen bindoon sàkk leen mi ngi fi nee na.
Faan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Loolu moom la shakk.
Nee na loolu moom la shakk. Lu mu gëmoon la, lu mu dogu woon la. Ku dul Yàlla di nga fi jóge. Ku dul Yàlla daal di nga fi jóge. Nanga mi ne moom dong Yàlla moo fiy des, moom sunu borom.
Haalikun illa wajha. Lu dul Yàlla.
Lu dul Yàlla di nga fi jóge ba mu des jëmmam ji. Kon nag loola lu nuy sóor la. Waaye lii tax jege ba neex, jóge bi neex ci xol yi, ci kiy dem ak la muy fekki mooy mu liggéeyal Yàlla ba uy ji ko. Kon nag moom Baye Abdoulaye liggéeyal na Yàlla ak ña mu àndal ñëpp. Liggéeyal na Baye Laay. Kon nag am na seen ngërëm, dem na. La mu war a def moom Baye Abdoulaye, sang bi ne def na ko. Kon nag loolu nag moo gën a waral mu ni bis bii di bisu magam ji, war na ka ci mën a jox nag cër bu rëy moom Baye Abdoulaye. Gannaaw ba mu fi jógee, bii moo ci jiitu, moo ci sës. Magam ji day déggoon nañu mu koy ñaanal, di ko tagga lool, defal na ko lu ne ba dogal kab ñaan ci tant bi boo xamante ni bi mu fi jógee ba léegi ñuy continuer di ko def. Dëgg la. Kon nag sang bi ne Laay Mamadou, defe naa lii ñu def mooy li jaadu nag. Lu gën ci leen kay ñaanal mooy waxi sa borom mi alxuraanul karim. Dëgg la. Sang bi ne kon loolu la nu am, mu continuer du ko ñaanal rek, Yàlla yéeg ay martabaam. Amin. Tafal ca doomam ji ko fekki barki démb, Serigne Mor, ku daan toogandoog ñun fii. Kon nag moom itam na ko yóbbaale. Seydi Maam Libaas ne magam ji nag ak seen mag ji seen kanam di bàyyi Seydi Thiaw Laay mu baax mi, bisam a ngi ñëw. Ñoom ñëpp gis nañ seen taxawaay ci diine ji. Seydi Maam Alassane Laay nag, defe naa ni pour wax si bu doon waxtu wi, mënu la doon waxtu wi, andi woon na luñ ci mën a wax, waaye nodd dafa des tuuti rek. Nee na 2h18 de moo feeñ ci portable yi, te du jaadu. Bàyyi àddina ne moom 10 heures mooy le quart moo jot. Dëgg la. Ah, sang bi ne wax dëgg Yàlla, wax ci Seydina Maam Alassane Laay, wax ci mbaaxam, wax ci diineem, wax ci jëf yim fi def, waxtu wi antanatu ko. Yéene gi nag mi ngi fi, waaye mu doon bis boo xam ni nee na bis boo xamante ni bis bu particulier la. Kon dan ka booleeg ak bisab sanga bi di rakkam ju baax ji, ñu defal ko itam ci bis bi lu mel ni liñ ko defal. Ndax bu toogoon sunu biir di wax ñuy dégg, ragal naa ni danaan bis bi xañ leen ma ko, jox ko Baay Abdoulaye. Yaa ko xam. Loolu de laa yaakaar ne ci ko xam relation Baye Raan ak Baye Abdoulaye. Kon sang bi ne yaakaar naa ni noonu la defee, ni nu defee noonu la. Te nag ñu ci kontaan di ñaan Yàlla, Yàlla ci boppam kontaan ci, amin. Barke Limaam moom njaboot ga, moom it ñoom it ñu kontaan ci. Sang bi nekkoon nag Laay Maxtaar, Seydi Maam Alassane Laay wàcc na, wàcc na, def na li mu war a def it. Toog na ci siisu maamam Seydina Limaamu Laay alayhi salaam. Liñ leen di wax saa su ne mooy la Libaas Ñang waxoon ci maamam. Mbooleem
Mbooleem fóore, mbooleem sëriñ si.
Mbooleem sëriñ si raw na leen Ci waare tere ka digle, waaye lii la njool ma doore. Mboolem sëriñ sa raw na leen, tere ka digle, lii la njool ma doore. Mboolem sëriñ si raw na leen ci waare, tere ka digle, lii la
njool ma doore.
Sang bi ne xam nga moom ku doon roy ci Seydina Limaamu Laay la. Looloo waral siiraam buñ koy jàng. Nee na boo ko jëlee tomba bu ne, da ngay gis ni da doon feeñalaat rek, ku dekkalaat rek njàngaleem Seydina Limaamu maamam alayhi salaam. Digle lu baax, tere lu bon. Li mu ci def umpul kenn. Discours am benn rek la woon. Lu muy jëkk a wax, maa ngi leen di dénk ngeen góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Dégg nga loolu, loolu mooy discours am moom. Mu doon nag rek ci waajuram Seydina Mandione sahibul kiram. Imaam Saxiir dëggal na ko ci Seydina Mandione. Toppaleen Yàlla ak yoneen, loolooy waxam, ak moytu leen àdduna ak seytaane bànneex, kon ëllëg ngeen am.
Toppaleen Yàlla ak yoneen, loolooy waxam, ak moytu leen àddina ak seytaane bànneex, kon ëllëg ngeen gis imaam.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Maam ran daa di koy def askanam, waaye ku dëddu Yàlla mi boroom dootu ko xool ci àdduna. Toppaleen Yàlla ak yonen, loolooy waxam, ak moytu leen àddina ak seytaane bànneex.
Kon nga la ngeen gis limaam. Ndax mas ngeen fekke jotaay jotaayam bu Laayeen toog ba jóge fa naagu? Déedéet, musta am. Déedéet, bokkul si ñiy jeyab Laayeen. Déedéet, nanu dooni Laayeen sax, moom la laan faral di wax, moom la doon wax sax. Nanu doon ay Laayeen, nanu dooni Laayeen te nu judd si. Loolu ak jàjj gu rëy la, mooy Laayeen gi ñuy layal bi ñuy laaj matalagun ka. Moom la maama waxoon: in wa faytum udxilukum tariqatu najat. Nee na Laayeen googa la soxla, moom lay wax noonu. Du sunu bos de, ay wax rek la. Déedéet, booba taxu gu doon di wax. Nee na feddali ga maam tàmbalee woon ca xutbaam, di soññañ ñi jaam Yàlla yi di sunu ngëm. Baat boobu ca la dëkk, di leen dénk ngeen feddaliwaat seen ngëm, jaamu Yàlla, ragal Yàlla, di nu xëpp guddi ak bëccëg. Loolu ku ne xam na ka. Yonente yi fi jaaroon yëpp, sang bi ne ñaari mbir la: xuppa ak bégale. Ki ngay xupp mooy ki nga xam ni fi mu teg tànkam, waaye du foofu. Ki ngay bégal nag mooy ki nga xam ni fa mu teg tànkam foofu la. Ñun nag dañ ko ëlbati. Da ngay fekk koo xam ni fa mu teg tànkam du foofu, nga koy bégal. Waaw, gëmloo ko ni boo deewee saw yaram araamal nan ko safara. Subhanallah. Nee na am na Laayeen yu gëm yooyu ci seen bopp. Lu nu def baax na. Kon gëm nañu Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam. Lu nu def baax na. Am na ñu ko gëm. Ragal naa ne tante bi sax am na fi, am na fi. Nee na laaj bi daal am na ñu mu dal ci tante bi, defe naa. Demewul noonu de. Seydina Limaam waxul lool de. Wallaay waxu ko. Nee na moo gënoon a jekk ci noppalu, ëllëg nga mucc.
Waaye lan la ko borom bi wax?
Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al yaqin. Maam Baay Laay ne.
Maam Baay Laay nee na sa borom al mawt yaa Muhammad.
Nga de mu ne wa ana alqailu imaamullah kullu ma amartukum bihi min al amali salih al badani wal qawli salih al lisani insha allahu akunu amamakum wala tablughunani fanzuru ilayya waqtadu bi fi fi'li wa qawli in wafaytum udxilukum tariqan naja.
Jullit yéen ñi gëm Baay Laay, dëggal Seydi kii lu ngeen ku ci weesuwul buntaam ya booy fëgg muy.
Li may digal jaam ñi mu war leen tawar ma Yàlla nan ka man ndax moo di leeral ngir ma.
Ñun ñi gëm Maam Limaamu Laay, aljanay pey ba nuy dëkkee, ndéem danoo jaamu Rabbana, toppa sunnas Limaamu Laay.
Leen ngir sa woote ba ñuy matal farata ak sunna.
Giigo
moytul mu aaye ndax nu am lii ngërëm la ca Limaamu.
Bilaay laay, ñun ñi gëm Maam Limaamu Laay, aljanaay pey ba nuy dëkkee, ndéem danoo jaamu Rabbana, toppa sunnas Limaam.
Jaajëf.
Jërëjëf Samba.
Sang bi nee ni, sang bi nee dégg ngeen, ndéem danoo jaamu Rabbana, ndéem bu ko ci tegul woon dey ñu delloo ko way wi. Nee na charte boobu nag moom la Seydina Limaamu teg andi ko jële ko ci boromam. Serigne Cheikh nee na ko sama baay, sama classe gu bari sama wayam yi dañ ko déggul, wayu Libaas Ñang yi dañ kaa déggul. Lu nuy bon bon di saw gaay yaa nu wettu, borom Ridwaan sanga bee yaa nu jiite. Dafa am ñu ko def lay, lu leen neex la ñuy def. Dëgg la.
Bon bon di saw gaay yaa nu wetto.
Dëgg la.
Borom Ridwaan sanga bee yaa nu jiite.
Borom Ridwaan sanga bee yaa nu jiite.
Wallahi.
Borom Ridwaan sanga bee yaa nu jiite.
Sang bi ne dañ ko déggul rek, waaye firiwaat na ko. Nee na ko am saabu am ndox tax ngay naagu ñemeen taqu, da ngay def kuy xelam des baa nga xas wuy woote ba.
Comme saabu am ndox tax nga naagu ñemeñ taxoo, da ngay kum xelam des baa nga xës wuy joot.
Te bul déglu gaa
di puukare diine duy teggin danoo mel ni. Ah, sang bi nee ne defe naa ni ah leer na nañ na de. Seydina Maam Alassane Laye day borom bis bii nee na maanaam buñ toogoon di wax ci ay mbiram, boo ci laal rek journée lay jël, ndax da doon dekkalaat waare taw maamam sallallahu alayhi wa sallam. Na maam Baay Laay salaatu wa salaam daan taftalee ay waxam, noonu la daan taftalee moom it ay waxam. Balaa egg si julli sax day tàmbalee tawxiid, di wàcc, di wàcc, di wàcc. Te loolu lépp seetlu nañ ko ci moom. Si école am maamam bii la génne nag. Waaye dama ni ab jotaayam bii ab laayeen bu fa jógee mukk daal di naagu, déedéet, musta am, musunu ko gis, musta am. Bu fa jógee sax boo oyofee diine da ngay découragé. Nee na waaw, looloo am. Nee na lool mooy waare tab yonente yu jëkk yi, yu jëkk yi. Duñ jey seen bopp, duñ jey seen njaboot. Lu doon wax?
In asaytu rabbi azaba yawmin azim. En tant que yonent.
En tant que yonent. Inni axaafu lan daan wax?
Asaytu rabbi azaba yawmin azim. Ab yonentaay wax.
Ab yonent mooy wax. Ah, man de ragal naa bu ma moyee sama borom de. Nee na mbugalam bis bu màgga. Dégg nga loolu? Dégg na ab yonent naan:
Yaa qawmi man yansuruni min Allahi in taraktuhum. Yàlla noo xëy wax.
Yàlla noo moo koy wax.
Koy la bi ñuy sàkku ci moom.
Keroog bi ñuy sàkku ci moom.
Mu bàyyi taalibe yi.
Mu bàyyi taalibe yi. Nga xamante ni tekkiwunu dara ci dëkk bi. Man lu nen amuñu classe.
Na leen yeewi ñu dem.
Ni leen yeewi ñu dem. Ñoom ñuy doog a ñëw. Ñoom ñi am classe. Ndax kat ëppal nañ seen bopp.
ëppale nañ seen Di dajeeg ñoom.
Di dajeek ñoom ci ruumab yonti Yàlla Loot. Ñu bokk li ñu gëm. Seen classe. Dee du seen classe ñoom.
Sarta ba yonti Yàlla Nuux bañ ka.
Nee na sarta ba yonti Yàlla Nuux daat kay bañ. Waaw waaw.
Ne leen ma ana bi taaridil muminin, man duma koy dàqab taalibe.
Man duma koy dàqab taalibe.
Dem na ba si biir sax.
Dem na ba ci biir sax.
Leen wa yaa qawmi man yansuruni min Allahi in tarattuhum. Ay sama gaay.
Ay sama gaay.
Taalibe yi.
Taalibe yii.
Ñëw ci man.
Ñëw ci man.
Bu ma leen dàqee.
Bu ma leen dàqee.
Bu ma Yàlla jàppee.
Bu ma Yàlla jàppee ëllëg. Waaye ku may xettali?
Ab yonentaay wax.
Ab yonente nee na mooy wax de. Ki njëkk a taxaw ci kaw suuf.
Ajibu daa'iyallaahi inni rasulullahi ilaykum.
Wallahi.
Ah, kon yaakaar naa ne.
Sang bi ne kon yaakaar naa ni.
Kooka.
Kooka.
Bu lànkee.
Bu lànkee.
Ne du dàqa.
Du dàq ay taalibe yi ndax.
Am na feneen fu mu waxee ne.
Am na feneen fu mu waxee ni.
Wa maa ilmi bi ma kaanu yaamaluun. Seydina Maam Alassane la am na discours bu mu
Nee na Seydi Maam Alassane Laay borom bis bi am na ci discours am yu mu ko daan wax.
Man nga yorob taalibe.
Man nga yorob taalibe.
Bëccëg mu dem aras.
Bëccëg mu dem aras. Ñëwaat toog te doo ci xam dara. Doo ci xam dara. Bëccëg sax ndar kàmm dana ko wax. Wax na loolu ba tey.
Pour rek.
Pour rek.
Leeral lii.
Leeral lii.
Yonent Yàlla Noox ne.
Yonte Yàlla Noox ni.
Ah gaañ.
Ah gaañ.
Ñii ngeen di xeeb.
Ñii ngeen di xeeb.
Seeni bët xeeb.
Seeni bët xeeb leen.
Man lu ma xam.
Man lu ma xam.
Ci lu ñu séq ak seen borom.
Ci lu seq ak ñoom seen boroom moo maandu.
Waaw, ab yonentaay wax de.
Yonentaay wax de.
Moo tax war na xalaat.
Moo tax ñun xam war nañ xalaat sunu bopp.
Ku ne war na xoolaat.
Ku nekk war nga xoolaat sa bopp. Wàcce sa bopp. Daraja yi ak mbagg yi lan la? Xool nit.
Tudde ko taalu.
Tudde kab taalibe. Tudde ba sa boppam sëriñ. Xeeb ko lool. Di ko toroxal. Wóorul de. Yaa baax. Wóorul de.
Ah, yonent Yàlla Noox de nee na.
Ah, yonte Yàlla Noox de nee na wóorul te yonente la.
Dañuy xamal ma leen dara.
Te ñii xamaluma leen dara de.
Lu nu denc sa Yàlla.
Lu nu denc ca Yàlla.
Lu leen jegeel Yàlla.
Lu leen jegeel Yàlla.
Mën nañoo bokk.
Mën na noo bokk ci ñi nga xam ni wax na si ñoom ni.
Azali waliyan faqad azantuhu bil harb. Ku laal sama nit.
Ku laal sama nit.
Déclaré naa la.
Déclaré naa la guerre.
Ñii xaw ma leen.
Ñii xaw ma leen.
Ndax xaw ma kumpa.
Ndax xaw ma kump.
Te duma leen ne.
Te duma leen ni. Malaaka la.
Xamul kumpa.
Xamul kump.
Ñun ñu ngi fi daje rek.
Ñun ñu fi daje rek.
Ku gën a ku nu gën.
Ku gën a kunu gën.
Ku ko xam.
Ku ko xam.
Rabbul alamin.
Rabbul alamin.
Nanu war maalante.
Nanu war maalante. Nee na sanga bi bam ca tolloo. Wax ju nu mel. Dafa ni.
Man meddam Yàlla.
Man meddam Yàlla la. Meddam Yàlla. Ku dàq tani Yàlla. Mu jële askan leen Yàlla. Loolu la wax. Ku ko xool tani Yàlla yooyu day jëkk a uyu. Nga war nga xam ni ah dàqab taalibe wóorul wala kay suufeel. Ñooñ ku leen dàq xam. Kenn mënul leen a dàq. Ci yëf yi la nu bokk.
Huwa allazi ayyadaka bi nasrihi waaye wa bil muminin. Bul fàtte loolu. Allazi ayyadaka bi nasrihi, mu ne wa bil muminin, andi woo leen fi.
Andi woo leen fi.
Maa la dëgëral.
Maa la dëgëral ci sama ndimbal man Yàlla. Maa la dëgëral ci taalibe yooyu toog sa wet. Maa leen fi andi, sañoo leen a dàq. Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam, meddam Yàlla du dàq waaye tani Yàlla ngir daba bànneexub ëllëg ku gëmul. Nee na complexe googu nekkul ci yonent, nekkul ci nit Yàlla yi. Dëgg la. Ki nga tuddee taalibe ay gën ñëw nga koy nëbb. Waaw, di ko yonent pour mu dem. Déedéet.
Lan moo ko tax a wàcc?
Nee na abasa wa tawalla, waaye lan moo ko tax a wàcc?
Ah, looloo ko tax a Dafa naaj rek laay Mamadou.
Nee na loolu moo ko taxoon wàcc. Nee na dafa naaj rek laay Mamadou. Kon Seydina Mame Alassane Laye kenn la ci ñi dekkaloon école boobu di ko dundal. Yàlla na ko Yàlla fay. Nee na tey jii sax amoon nanu Tomba bu nu bëggoon a waxtaan.
Mooy wàllu liggéey.
Mooy wàllu liggéey. Dogu bi mu ci dogu woon. Nekkoon ca.
Ba mu koy man.
Bam koy man.
Ba Yàlla yen.
Ba Yàlla yen ko.
La mu ca def.
Lam ca def. Ak lam ca digle. Ale ci Alxuraan wax. Ak hadiis wax.
Nga natt ko.
Nga natt ko.
Ci tey jii.
Tey jii.
Ni nuy ooye ay sëriñ.
Ni nuy ooye ay sëriñ.
Yu bari.
Yu bari. Yoo xamante ni teguñu woon seen tànk foofu.
Teguñu seen tànk.
Teguñu seen tànk foofu. Ba tax ñuy dugg ci lu ne. Waaye nag, ni mbir mi demee la.
Des na guddi, incha
Nee na des na guddi, incha Allah. Ñu koy wàcceeg Seydi Mouhamadul Amin ak Seydi Maam Alassane Laye pour wax ci moom nag. Day jël waxtu bu bari. Te jotaay bi nag, leen fi def nag tey rek jar na ko. Yàlla na borom bi nangu. Yàlla na borom bi boole jaamam yi nga xamante ni du leen jéppi. Te dina leen dëppale ak mujj gu rafet. Loolu rek moo jar a ñaan.
Wa alxiqni bi saalihin. Loolu wax yonent la.
Nee na loolu wax yonent la. Ab yonent mooy wax.
Yow Yàlla.
Yow Yàlla.
Yàlla na nga ma rey.
Yàlla nag ma rey. Musliman. Ma di jullit. Di aji wommatu. Yamul foofu. Mu naan nga yéege ma. Jokk ma ci ñin ñu baax ñi. Ab yonent boole seen.
Ab yonent naan boole ma si nit ñu baax.
Yonent naan boole leen ma si ñin ñu baax ñi. Te Yàlla jox na kay garaat.
Wa salaamun.
Wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi. Kooku am na garantie.
Alhamdulillahi wa salaamun ala ibadihi allazina stafa. Ñooñu am nañu garantie.
Nee na ñooñu am nañu garantie. Waaye teewul ñu ngi seen diggante, sa diggante ragal ak yaakaar, seen njiit ma nam ko waxe woon ak ñoom, wax nu ko ñun kunu.
Baynal xafa ba baynal xawfi war raja. Diggante ragal ak
Nekk leen si diggante ragal ak yaakaar Yàlla.
Moo tax li muy liggéey bu mu la war ci Yàlla. Mooy darajay gaa yi Yàlla. Seetal ma Daawuda, yonentab Yàlla, nabiyun mursalun, fa Yàlla. Teewul mu ñaan Yàlla balal ko métier ci kartanam ba Yàlla jox ko métier. Muy jël ci weñ gu ñuul di ñaw ay mbubba di yor di jaay, te moo di boobu buur ba ngir ga bañ a lekk di yor di jaay, te moo di buur ba booba ngir bañ a lekk ak jaami Yàlla, ngir ga ragal xisaab ëllëg ci Yàlla. Yonent yi fi wàcc woon ci àdduna danoo amoon métier ba fekki Rabbana. Aadama bay la boole ak mulañse, Nooxun dada bay di ka booleeg minise, Xaliilu laay maam sunu Ibrahima maçon la woon, na ngeen teral métier ma. Yonent Yàlla bu ñuy wax Idrissa, ñaw ak doros la def mu doon solom sa. Yonent nee na Yàlla def na métier mu di jihaad, Yàlla ka def ca Xaddim ngir ga xamal jaam ñi teraangay fàggoo. Ne Yàlla jox na leen lu leen tee fàggu, ñooñu daal alayhimu salaatu wa yéene leen alayhimu salaatu wa salaamu. Waaw waaw, wa aligim te boole nook limaamo. Waaw waaw, waa axlu laay ñu dellu sant Rabbana, moom ki dogal ñu gëm libaas ci àddina.
Sang bi ne jërëjëf Seydi Raan. Nee na Seydi Maam Alassane Laay bari na lu nit mën a wax ci moom. Diine ji nag fonkeel gi moom ñépp seede nan ko. Mbaax ga it seede nan ko. Oyof ga seede nan ko. Tabe ge nag bul nettali kenn. Dimbali jullit ñi ak defare ay diggante yoo xam ni buñ la joxoon kaamil mun la waatal, diggante bi dootul defaru. Ñeme nga kaawaat mu jaar fa defar ko ba mel ni ndox. Nee na ràññalewul si moom taalibe maamam ak yeneen i taalibe. Kon daal Laay Mamadou Maxtaar, Matal na.
Am na jikkoy maamam.
Am na jukkoy maamam. Doy na ko. Yàlla nu Yàlla taas ci barkeem. Di jéggalu.
Loolu lan la mënoon a tënk.
Loolu daal lan mënoon a tënk, ndax waxtu moo jeex.
Jaaduwul mu nu fi fekk.
Jaadu mu nuy fekk, waaye ñu ngi ñaanal ñëpp ci barkeem, ci barke sang bi fi jóge, sang bi fi toog itam, Seydi, muy Seydi Mouhamadul Muxtaar Ibnu Seydina Mandione. Naka ñëpp a ñaanal, naka ñëpp a ñaanal. Bala nu fee jóge, bala nu fee jóge léegi sax. Nan ko defal ñaan, Yàlla jàppale ko, tey oyofal ka yen bi, te ñun ñëpp ñu topp ci moom, topp ay ndigalam. Xam ne nag kër Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam kër yonente la. Ki fi jóge di sang bu tedd bi, Imaam Saxiir, wax nañu waxam ni.
Xol yi kër ba mu ne wi yoon ku fi mag la nuy wormaal mu jiitu nu dem.
Nee na wii yoon nag moo fi mag, moom la nu ormal mu jiitu, waaye ñu ànd ak moom dem. Yomb na lool. Nee na loolu wax yu la. Du waxi Maam Baay Laay alayhi salaatu wasalaam, du waxi Seydina Isaa Walaay, du sa waxi Seydina Mandione, du Seydi Babacar, du Baye Seydi Thiaw, du Seydi Maam, waxi du kenn, waxi Seydi Abdullah moo nu ko wax sax. Dafa dekkalaat wax ju fi yàgg, kër ak yonente la, looloo fi ne, moom la fi Yàlla teg. Ñun ñëpp ànd boole xol yi, topp ka toppin wu rafet, fu mu joxoñ foofa la, foofa la. Neen fu mu ni déet du foofa. Kon nag sang bi nee nan dégg loolu bu baax, te nu moytu ti càmbar ay jëmm. Di ko moytuwul, ah, du ma wax ci yow de, du neex ci yow. Kon nag sang bi ne loolu laa ci dénkaane, te lépp luy wax bu safaane bu leen ko déglu, topp leen ki fi Yàlla teg. Seydina Babacar Laay, ba Seydina Mandione toogee ginnaaw Seydina Isaa Laay alayhi salaatu salaam, dafa jóge fii Yoff gii dem fekk ka Cambérène, toog ca Cambérène, bañ ku ko ber 6 weer, toog ca Paal di jiite si jàkk Cambérène. Yaa Seynabu Laay, Yàlla na Yàlla yokki leeram, mu bàyyi Babacar Laay. Nee na ma Baye Babacar saa yu jiitee 6 weer day war taalibe yi ci Seydina Mandione, te Seydina Mandione mi ngi ci kër gi. Waar tam yëpp ci magam jooju toog di xalifa mooy si lay waaraate. Loolu lépp bëgg rek ñëpp ànd topp xalifa bi ci Yàlla fi Yàlla teg. Xanaa leer na. Kon nag loolu mooy suñuy wax. Xalifa fi Yàlla teg kon gumbal tëxal lu tëxal lu dul topp ko bu ko déglu. Ñu ñaanal ke nee na ñetti fatiha, ñetti ixlaas, ñetti salaatul fatiha. Ko topp nag Seydina Limaam nga topp, ku topp Seydina Limaamu Yàlla nga topp, ku topp Yàlla nag mu teral la. Safaan baat ku ko def noonu noonu rek la. Seydina Babacar ne ba fi sama bàyyi ootee ba jóge fi, jawriñ ju nu taxawal bu daanoo rek borom bi samp ba neen ba keroog mi jël àddina. Kon nag Laayeen fi lay sax incha Allah. Waaye jawriñ ju fi taxaw rek nan ko topp bi iznillahi, bi iznillahi. Ñetti fatiha, ñetti ixlaas, ñetti salaatul fatiha. Seydi Maam Libaas ne ñaanal xalifa bi ak rakkam yépp.